Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Te boroom rek tax mu xam ne lépp lu muy jëf wala lépp lu muy wax rek, na xam ne boroom subhaanahu wa taala xam ne lépp. Su ko defee, bu ñu ci mbind Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, mag ñu fay wax naan: ihsaanukum yaa ayyuha sibyaanu liman lahul arwaaxu wal abdaanu an taabudullaha ka annakum maa tarawnahu fattabiu ma sharaa in lam takunu xad raaytumuhu fa huwa yaral kulla faraqibuhu. Mu ne seenug rafetal, comme baat bi ñu ko waxee léegi rek, xëy na ci wolof noonu lañ ko mën a firee baatu rafetal, waaye li muy firi rek islaaxan ci diine mooy jaam bi di jëf rek te Yàlla tax. Mu xam ne lépp lu muy jëf wala lépp lu muy wax rek, Boroom subhaanahu wa taala moom xam na lépp. Baat boobu nag lay wax ne yéen ndaw ñi nag ngeen ko war a dégg te jëfe ko, mooy ngeen jaamu Yàlla mel na yéen a ngi koy gis. An taabudullaha ka annakum maa, mu mel na yéen a ngi ànd ak moom, tarawnahu, di ko gis. Fattabi'u, kon na ngeen topp ma sharaa, lam yoonal, maanaam la suñu borom sax la digle, na ngeen topp loola. Waaye tamit lépp lu mu tere, bu leen ca kenn seen ginnaaw ba nga xamee ne xam ngeen ne borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ànd ak yéen. In lam takunu qad ra'aytumuhu fa huwa yaral kulla faraqibuhu. Nee na bu ngeen ko gisut, bu ngeen nekk di ko gis, moom mi ngi leen di gis. Kon na ngeen ko fuglu, na ngeen ko fuglu. Waaw, fuglu gi nag mooy nga di ko bàyyi xel foo toll rek, xam ne fépp foo mën a nekk rek, borom bi subhaanahu wa taala mi ngi lay gis ci say jëf ak ci say wax. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Lii nag dafa mel ne ndaw ñi la ci wax, kay wax ndaw nag kon gën mu kallaf, ndax yaa ayyuha sibyaanu la wax. Waaye waxoon na ne ca tarjumaan ja, waxoon na ne téere la boo xam ne da ko bind jëmi ko ci ndaw ñi, waaye tamit dana jëriñ mag, dana jëriñ tamit jigéen ak képp rek koo xam ne dégg ngay wax xam te fas yéene koo jëfee. Waaye la ca mat a bàyyi xel mooy ginnaaw ndaw ñi la digtal lii, gën na ka nga xam ne kon mukallaf na. Mukallaf nag mooy koo xam ne suñ borom togg na ko jëf 18 at bu dee góor a, 16 bu dee jigéen a, nga xam ne léegi lépp lu mu jëf rek ñaari malaaka yi ñu ngi koy bind wala lépp lu mu wax. Loolu to mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax ba tey mi ngi wax ne in taxsidul maratibal aliya fastaamilu bi haasihi l wasiya. Nee na ba tey yéen ndaw ñi wala képp ku ab julli rek, su fekkee ne da ngeen a jubloo am maratib yi gën a kawe, na ngeen jëfee sama ndénkaane lii. In taqsidu al maratib al aliya fastaamilu bi haasihi l wasiya. Ndénkaane li mooy aleykum bil ilmi wal xayaai wa shukri wal ixlaasi wa saqaa'i. Nee na maa ngi leen di dénk ngeen sàkku xam-xam, maa ngi leen di dénk ngeen sàkku xam-xam. Waaw, loolu mooy li ji gone ati ndaw la ko ca war mooy mu sàkku ca xam-xam, ndax at yi day weesu, da nga dem ba dootoo ko man. Ko defee kon loolu dafa mat a bàyyi xel. Te it nag nit ki lim xam lu ci ak ndawam rek, li ci ëpp su màggee noonu dong lay mën a jëfe. Ndaw moom lu mu defut mënu koo seet, loolu jar naa bàyyi xel. Moo tax mu ne ndaw ñi li ma leen di dénk mooy na ngeen xënte woo sàkku xam-xam, na ngeen xënte woo sàkku xam-xam. Aleykum bil ilmi, lu am solo la, ndax tamit kenn du jëfe ci làmbatu. Baax na lool ci jaam bi lépp lu muy jëf mu jëfe ko xel mu leer naññi, jëfe ko na nga xamante si bii ne noonu la ko war a jëfee te noonu la ko Yàlla diglee. Loolu yi nag su fekkee ne jàngulu ba xam ko, yaakaar nañ ne du mën a sotti. Moo tax muy wax ne aleykum, maa ngi leen di dénk bil ilmi, ci sàkku xam-xam. Waaye ginnaaw ba loolu wéyee maa ngi leen di dénk ngeen sàkku, maa ngi leen di dénk ngeen amee kersa, kersa wal xayaay ak kersa, mu jikko joo xam ne wax dëgg Yàlla képp ku di ab julli rek war ngaa bàyyi xel jikko jooju, jéem ko di wéyee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne alxayaau uxtu diin, maanaam kersa mooy mbokkum diine. Kersa mooy mbokkum diine, fees ko fi ñàkkee dafay mel ne diine nekkatu fa. Kon dëggi-dëggi diine rek kon lay tax mu ne fa ci jaam bi mooy faw rek jaam bi am kersa. Jar naa bàyyi xel bu baax a baax kersa sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala, waaye kersa sa digganteeg sa mbokki mbindeef yi nga nekkal ci kaw suuf, waaye tamit kersa sa digganteeg sa jëmmi bopp ji. Loolu jar naa bàyyi xel lool bu baax a baax. Kersa dafa mel ne mooy gunge diine, fépp fu nekkul rek dafa mel ne diine néew fa. Loolu jar naa bàyyi xel bu baax. Naka noonu tamit nee na maa ngi leen dénk di sant wa shukri ak sant. Waaw, ndax ki sant mooy ki jëfe ndigal Yàlla yi.
Ki nga xam si Yàlla digal na ko mu jëf, kooku mi ngi sant borom subhanahu wa taala. Waaye ki Yàlla digal mu féttiru lànk ba ñu jëf, kooku dafa xalab. Kon sant gi mooy li nga xamante si bi ne mooy yell ci ab jullit, te it loolu la ko borom subhanahu wa taala sant. Te it nag cant gi moo gënal suñu borom subhanahu wa taala, ndax moo wax ne la in shakartum la azidannakum, bu ngeen ma dee sant dey, lépp lu ngeen di wut ci man te gën ci yéen, loolee naa leen ko dollil, naa leen ko dollil. Kon cant gi mooy li nga xam ne mooy yell ci ab jullit, tey bañ di xalab, tey bañ di jàmbat. Wal ixlaas ak sellal. Sellal mooy jëf yi ngay jëf, nga jëf ko ngir sa borom. Foo mën a nekk rek nga xam ne suñu borom mi ngi lay bàyyi xel. Waaw, foo mën a nekk rek ngay jëf te sa borom subhanahu wa taala tax, loolu mooy dëgg-dëgg sellal. Waaye tamit neen maa ngi leen dénk tabe, wa saqaay ak tabe. Tabe dafa bokk ci jikko yi nga xamante si bi ne képp ku jikkoo ala kulli xaal yawmal xiyaamatil akbar suñu borom mën na laa musal ca safaan ba, ndax dafa bokk ci melokaani borom bi subhanahu wa taala. Te dañuy wax ne bépp jullit boo xam ne am nga benn melokaan ci melokaani Yàlla yi ba mu des rëy rëylu, melokaan woowee mën na laa texeel ëllëg. Bokk na ci nag kon tabe dafa baax lool, te dafa mel ne mooy safaanu nay. Te buñ delloo ci mbindi sëriñ bi radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakatihi, ca Nahju Xadaayil Xaaj ma nga fay wax ne ki tabe dafay mel ne ala kulli xaal jege na boroom subhanahu wa taala, waaye tamit jege na maanaahu mboolem rek xej Yàlla yi. Waaye kon dafa mel ne safaan ba kon mooy nay. Bu ñu delloo ci mbind yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mooy wax ne am nay moom du dugg aljanna wala yaasu billah, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon dafay mel ne tabe gi moo gën. Waaye nag waxu la rek tabe ba tax ngay yàq, ba tax ngay yàq yow sa alal di pasar pasaree rek. Waaye tamit la ngay tabee tamit na nekk lu dagante lew la, na nekk lu dagante lew la, na nekk lu dagante lew la. Damaa bëgg a tabe rek tax may wut alal ak nu ma ko mën a wutee, loolu tamit wax dëgg Yàlla baaxul. Kon alal ja ngay tabee mooy alal ja nga xam ne wut nga ko ci wutin wu lew ba noppi tamit mu dagan la, lew la. Te it nag nga di ngay jox tim ña nga war a jox, te bañ rek di pasar pasaree di yàq. Alxuraan dafay wax ne sa loxo bii kat bu ko tàllal mu tàlli ñaayi rek, foo toll di tàllal di tàllal di joxe rek, waaye tamit bu ko banque ba doo joxe. Kon ci diggante bi rek. Waaye tamit loolee ni ci diggante bi, maanaam foofu sa loxo toll na nekk loo moom, na nekk loo moom, na nekk loo moom, maanaahu na nekk tamit loola lew domm. Loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax. Nee na ba tey maa ngi leen di dénk yéen ndaw ñi, wala képp ku di ab jullit rek, wa sumti ak taqoo noppi, wa sumti ak taqoo noppi. Noppi dafa mel ne bokk na ci yi nga xamante si bi ne dana muccal jullit bi ci yu baree baree bare. Yoon sama sam nee na man samata najaa. Te buñ dollee ci ponk ci tasawuf xam nañ ko, dafa mel ne bokk na ci juróom-ñetti ponk yooyu nga xam ne Sëriñ Tuubaa limal nañu ko ci Masaalikul Jinaan. Nee na bokk na ci nag noppi, noppi ci lépp loo xam ne amulul la njariñ. Waaw, bañ a rek foo toll rek di wax loo xam ne daray njariñ amu ca, te boo moytu sax mën naa indi ay jafe-jafe ci sa dund. Kon loolu daa mat a bàyyi xel bu baax a baax. Naka noonu tim nee na na ngeen taxoo ba tey lewet, lewet wal xilmi ak lewet, wal xilmi ak lewet. Dafay mel ne lewet moom mooy safaanu kiñaan, wala yaasu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te xam nañu ne kiñaan baaxul ci jëfi jaam bi, maanaahu jëfam yu baax yi muy jëf, xam nañ ne kiñaan da koy lekk. Yeneen di dafay wax ne na ngeen moytu kiñaan, ndax kiñaan kët day lekk seeni jëf yu baax, ni ki nga xamee ne sawara noonu lay lekke matt ba mu def dóom.
والسماء المذكور فيهما بالجم من نهمائه وصلى وسلم على خير المبعوث لنصر الحق وتي الباطل سيدنا محمد وابل الخير العاطل وعلى آله وصحبه الذين سيروا جيد الشرك الشر عاطل الذين بصلوا دين حقه بلا متل ماتل. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. واعلموا يا عباد الله أن خير ما سورة ربكم وردائه توحيده وإدامة شكره وشنائه وصيانة ودائه وإقامة شرائه في أوقاته المحمومات وحياة محمودات على وفق سنة شارها المردية في كل بكرة وكل حشية. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، وإياكم مبارزة الواحد القهار بالعصيان باقتحام أو باستخفاف بأوامر في الأوان أو بمقابلة بعضكم بعض بظلم وطغيان. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. وفي الحديث: لا يؤمن أحدكم حتى يؤمن لأخيه ما يحب لنفسه. رواه البخاري ومسلم.
Wafaqana Allahu yaakum li taatihi wa atama taxsirana bi xafwihi wa hilmihi wa bi xabulin hasanin taqabal minna wa minkum bi fadlihi wa juudihi wa karamihi, amin. Yaxfirullahu lakum wa li jamiil muslimin, amin.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.